Yàlla ci teew bi ñu teew, fas yéene yëkkati kàddu ci turu mbooleem njaboot gi, ndax Yàlla ñu ci boole, mu nekkoon suñu baay, nekkoon suñu nijaay, ndax mook suñu baay bi ñu jur ñoo bokk ndey. Ci ndigalu kilifa famille bi, ki ci mag tey muy Souleymane Ba, Yàlla jaarale ko tamit ci rakkam Lamine Ba, ñu jox ñu ndigal ñoog seeni mbokk yi ñu bokkal kër baay, seeni mbokk yi ñu bokkal kër ndey, ka ca mag tey di soxna Alimatu Sarr, madame Ndiaye. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci jox gi ñu jox li nga xam ni moo ko moom, waaye delluwaat di ko sant, di ko gërëm ci jël gi mu jël li mu moom. Walillahi ma ata wa ma axaz. Du naqar, wolof tiis la koy woowee, ndax ku gëm Yàlla lu mu la teg da nga koy nangu te sant ko ala kulli xaal. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax subhanahu wa taala. Li ñu jàngal ci diine nag mooy Yàlla lu mu la defal am na fu mu ko jaarale. Moo tax Sayyidina Muhammad jàngal ñu ni balaa ngay sant Yàlla directement, santal ñi mu doxale sa diggante ak ñoom, jaarale sa xéewal ci ñoom. Te njaboot gi, ki ñuy jiital ci cant googu mooy ki Yàlla doxale digganteem ak mbindeef yi ci wàllu zahir, ci wàllu nguur. Ñu teg ko ca qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha, muy président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Premier ministre fàttali na ko léegi taxawaayam ca conseil des ministres ba, yëgoon nañ ko, waaye dëggal na ko tawkiit. Waaye bi ci gën a fës, ñëpp gis ko ba mbir mi xewee, mu jël xalimaam bind ay seede yu rafet, seede yoo xam ne ñëpp xam nañ ne yóbbu na turu Khoureychi Ba fu mu àggul woon, donte liggéeyam ak taxawaayam yóbbu woon na ko fu sori, waaye yokk na ko. Kon ñu ngi koy sant loolu, jël cant gi di ko teg ci loxo doomu ndeyam di xaritam di premier ministre, mu teew fi teewaaleel ko. Ñu ngi lay yóbbante cant googu, njaboot gi yépp kontaan nañ ci moom. Yàlla na Yàlla taxawu ko, Yàlla jàppale ko, may ko ndam, mottali yéenam yi rafet ci barke Seydina Muhammad ay salaatu salaam. Ba yow mi nga xam ni yaa ko fi teewal, yow it di responsable, Yàlla jox la lim la jox. Njaboot gi xamoon nañu sa diggante ak moom, waaye luñ ko xamoon tamit am na luñ ci réere woon. Tey yow yaa ko seede léegi. Ñu ngi la koy jaal d'abord. Bi ngay wax léegi ci seede yi, ci ni mu meloon, daan jariñ nit ñi ta daawul wax soxlaam. Wax nga ni soxnaam moom mujj woo sa soxna yëgal la ko, waaye xaw nga dagg film bi ci sa modestie ak sa oyof. Waxoo ñu la, waxoo la nga ci def ci mbooloo mi, waaye njaboot gi xam nañ la nga ci def ci taxawaay. Jël ko, taxawu ko, defal ca nga ko war def lépp, yóbbu faji ba Yàlla dogalee lii tamit nga taxaw fexe ba ñu jot lii tey. Bu du woon loolu mën na am mu yéex te yàgg. Loolu ñu ngi la ci sant, li ci gërëm, fedd li nga kóllëre, li nga wax fii ci jaar-jaaram yépp. Wax dëgg Yàlla, fay nga naar bi xorom. Yal na Yàlla fay sa taxawaay, yal na Yàlla yokk la ci ba nga yëg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy ñi nga xam ne Yàlla boole na woon ak ñoom ñuy liggéey, dégg nañ seeni kàddu, seede yu rafet na. Li ngeen seede yépp, famille bi jël na ko, validé ko. Ndax nag bu ñëpp seedee ba mu rafet te njaboot gi seede wuñ tamit, dina am lu manqué. Ndax al aqrabu awla, wolof léeb ne nit baax na, waaye na ko ay mbokkam wax. Famille bi nee nañu baax na, jullit xàqan la, bu ñu fa yemoon doy na sëkk. Leneen loo wax rek da ngaa sarxa. Waaye seede ni ko imaam waxee sànq, uzkuru mahasina mawtaakum, dëgg la, yamul ci benn jotaay. Borom xam-xam yi nee nañu mën na dem ba 40 jours, loo xam ci moom lu baax wax ko, Yàlla du koy noté, ndax jamono dafa xat. Moo tax kooku doon laaj si sànq kaddu bëgg a wax seede weesagul. Jullee gaa nga fa, kër gaa nga fa, fépp nga fa. Nit ku baax la, ay mbokkam seet nañu ak julliteem. Li ngeen wax yépp, mbokk yi sedd nañ ko. Jàppale nit ñi, bëgg na réewam, tàmbalee ko ci bëgg fameem, waaye bëgg ñi nga dëkkaloon, bokkala moom gox. Ku fa am jafe-jafe, monsieur le maire wax na ko léegi, Dana taxaw nga fay, nga ñàkk a fay, day taxaw nga tooñ, nga ñàkk a tooñ. Collègue mi wax nañ ko, loolu ñu ngi koy seede di wax ni dëgg la. Ku bëggoon diine tey gëstu diine la, njaboot gi seede nañ ko, daan na gëstu diineem. Waaye Yàlla daf ñu jàngal ci Alxuraan ne gëm Yàlla kese doyul. Dina amanu am na lu mu ca teg, wa amilu saalihaat. Te ci loolu la ñuy gën a lente, ndax njaboot gi njabootu Yàlla la, te boo bëggee am ci Yàlla dara, jaaral ci njabootam gi. Moo gën a gaaw kurus, moo gën a gaaw leen lu dul loolu. Kon njaboot gaa ngi seede ni nit ku baax la woon, ñi ko daan toppaloo nit ñi la di leen taxaw. Noonu la ñu gërëmee monsieur le maire ak képp koo xam ne mi ngay yeewoo ca gox ba. Xaritu démbam yi ba mbir mi xewee ba léegi noppaluñu, ses amis d'enfance. Kooku tamit bu ñu tuddee monsieur Babou Wane, mën naa yóbbaale ñëpp. Ñi ko Yàlla boole woon aussi ci wàllu diine, muy jàkka ja, imam Xalifa jël na kàddu, seddeel na seede yooyu. Yàlla na ci Yàlla dëgg, Yàlla jéggal ko ay rëcc-rëccam, lu mu defoon Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi nuyu suñu nijaay, suñu sëriñ, suñu Habib. Xam nañ relation am ak moom, waaye ak waajuram Mama Ana, xam nañ digganteem ak sëriñ Mansour borom daara ji. Moom tamit bu fu teewee am na lu mu tekki. Ñi fi teew ñëpp, kuñ joxoon kàddu am na lu tax nga ñëw. Teewaay bi rek message la. Kon Yàlla mi nga xam ni moo xam li ci xol yi, xam li ci xel yi, yal na Yàlla dégg ñëpp, valider seen seede. Ndax ku wax wax nga, waaye ku waxul tamit wax nga. Doomu adama fu mu tollee mi ngi wax. Gërëm aussi njabootam, ndax kàddu yi, kàddu doomam di taawam mi ngi ci biir. Ñoom ñëpp ñoo yaru, jël seen kàddu tënk ko, jox ko seen kilifa, mu jaarale ko ci ñun. Seen taxawaay seen baay. Noonu la ñuy gërëmee aussi ñi nga xam ne Yàlla boole na woon ak ñoom ci wàllu sëy, soxnaam yi nga xam ne ñoo jur ay doomam ak soxnaam bi ko Yàlla mujjee booleel. Kenn ku ne am na taxawaay. Alxuraan day wax ni wala tansawul fadla baynakum. Nit koo xamanteel wala koo toogal doon benn instant, ñàkkul am lu baax, ngëneel, yiw bu bës dox ci yow, diggante ak yow. Kon lu mu gàtt gàtt, sant ko, Yàlla kontaan. Kon yal na Yàlla bég ci ñëpp, yal na Yàlla fay kenn ku ne sa taxawaay. Njaboot gi nee nañu mbir mi tey lañ ko bëgg a yemale, incha Allah. Yàlla dogale ñu denc ko tey, ñu ñaanal ko. Njaal nag du wees. Nit ku simple la woon, nit ku modeste la woon, wàcce boppam, nëbbatu, ni ko premier ministre waxee. Dénkaane woon na sax ni sama dëj bëgguma chaise, bëgguma bâche. Ka may jullee bu ne allahu asalaamaaleykum, ñu denc ma, sigil ndigaale, sigil sawal na ñëpp ñibbi, amul cérémonie, amul dara. Loolu la bëggoon. Waaye nit moomul boppam, borom mbokk munoo yemaleel sa bopp say mbir. Loolu moo indi lii. Waaye bu du woon loolu te it sànq monsieur le maire wax na ko, gouvernement bi lii yëpp ñoo ko sàkku seen baax ak wane ni ci famille bi la ñu bokk, kenn ëppale wu leen ci. Loolu moo indi lii yëpp. Kon dañ koy nangu, ndax jullit bu génnee àdduna, dénkaane am na solo, waaye am na dénkaane yoo xam ni boo ko fi bàyyee, charia dañuy may nag ñun ñu def nu mu gën a rafetee rek, ndax loolu la ñu bëgg, ndax Yàlla mën a kontaan. Kon daal wax ji warul gudd. Xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Nit baax na, kenn mënu ko weesu, ndax wolof dafa wax ni wow du weesu koŋ. Leen loo wax rek da ngay saxa, day gën a gudd te répétition lay doon. Yal na Yàlla fay leen taxawaay bi, yal na Yàlla barkeel kenn ku ne fa ngay yëngu. Kilifa yii ñu fi gërëm, yal na Yàlla jàppale leen. Seen yéene ci réew mi xam nañ ko, yal na Yàlla may na ci ndam ci barke Seydina Muhammad. Lii daal ci gàttal moo doon kaddu famille bi. Li ci des ñaan la. Sëñ Habib, suñu sëriñ, suñu kilifa, moom la ñuy bàyyi ñaan gi. Bu ko defee Yàlla naka Yàlla yërëm te nangu. Ñu lay jox sa wàccuwaay. Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Kon cérémonie bi daanaka li des mooy ñaan. Ñu teg ci ne njaboot gi dafa ñaan. Suñu paree ñaan gi, ñu ñëpp ñu dal, bàyyi autorités yi ñu génn, ñu door ñun dem Yoff, incha Allah. Ñu defar ko noonu, noonu la ko Cheikh bëggee, yëpp dal, bañ a am benn parax-parax. Ñu ngi koy ñaan di leen jéggalu. Sëriñ Habib, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Monsieur le Premier ministre, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jottali njaalu xalifa bi, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, La yóbbante njaal ci le président de la République, son excellence Hadj Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di jaal waa baro bi, di ko teg ci loxo le bâtonnier di suñu frère, di nuyu imam yi fi teew yépp ak kilifa yi fi teew yépp, di nuyu suñu frère yi ñoom Souleymane ak Hadj Lamine, waaye di nuyu soxna si ak njaboot gi. Zakiru maxaasina mawtaakum la Seydina Muhammad.